Sonko mënu leen a defal dara, mënu leen a yóbbu fenn, boppam rek. Ba pare fenkat la. Billahi, bi ko sama baay Moustapha Diakhaté di wax, damaa def nii concentré wu.
Di ko déglu.
Ne musuma, billahi, ma ne musuma dégg Musuma dégg dëgg gu bu ponkale nii.
Papa maa ngi koy nuyu bu baax.
Parce que la mu doon wax dëgg la, mais boobu gone yi muy waxal xamuñu li muy wax lan la, parce que dañoo defe ne woon soxor la wala dara. Mag mu liggéeyal réewam ay at, daj ci lu ne, ànd ak Senghor, Ablaye Wade, sama papa Cheikh Anta Diop. Fa la Baye Moustapha mi nekkoon. Cheikh Anta, suma papa man Ablaye Diouf, xam nga waa Daaru Salaam, sama nit, suma frère papa Aliou Diouf, ñoom ñëpp xoolal ay Cheikh Anta la ñu woon. Cheikh Anta man papa la ci man. Kenn duma ko nettali, dama ko gis, gisaat ko, gisaat ko.
Cheikh Anta Diop.
Waaw, mi ñu dippee université bi, le savant. Léegi bu fekkente ne ñooñu ñëpp, maa ngi génn sax fi ma nekkoon parce que maa ngi fàttaliku.
Bi Papa Moustapha di wax ne.
Yee, xam nga Papa Moustapha, loolu mu defal Sénégal yépp fees bi muy taxaw di waxal gone, yenn gone yi fekkewul démb mënuñu koo nangul.
Comprendre ñu woon
Voilà, mais wallahi waxam ji mooy existe tey, parce que Yàlla bindul kenn ci àdduna bi, dama leen koy wax de, amul kenn ku nekk ci àdduna bi koy dem ci dëkk bu mu mënti doon nga tàppee le plus grand menteur, mu indil la Ousmane Sonko. Sérieux, mu indil foo mënti nekk ci àdduna bi, boo tàppee le plus grand menteur Ousmane Sonko la lay indil ci kaw. Loolu mooy li Papa Moustapha doon wax.
Loolu doy na waar de.
Nañu dégloonte Feuz, nañu dégloonte. Sénégal benn problème la, xam nga déglu ak dégg nag du benn.
Bu bokkul effectivement.
Voilà, booy dégg mooy may la rakk Feuz, kaay jëndal ma paquetu cigarette wala paquetu tàngal ci bitig bi, nga daw ba ci bitig bi ñëwaat ne ma grand loo waxoon. Parce que déglu woo ma. Danga maa dégg. Te loolu ngay wax sax dégg naa la, daw romb dem sa yoon, mais doo ne ko déglu naa la. Parce que xel mooy jàpp.
Déglu c'est important.
Voilà, gémmiñ du jàpp dara. Xam nga kooku mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko benn xel la. Yàlla dafa sàkk doomu aadama, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom ñaari xel la, moo tax mu nekk ngën gindeef. Parce que bi ko suñu borom ne jaaral ci yoon bi mooy tax nga gidee jaam yi, beneen yoon a ngi nii mais mooy tax nga sànku. Léegi ñaari xel yi dañoo daje waxtaan, mu xool bi ci ëpp doole muy lislaam, mu topp ko. Moo ñu indi fii ñu nekk tey, ngëm-ngëm bi ñu nekkee.
Macha Allah.
Kii ñuy woowee Seydina nag benn xel la, moo tax fu mu dem wax toj-toj, parce que du xalaat. Non sérieux, benn xel la. Xam nga bëgguma egg ci turu yenn, xam nga parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, mais benn xel la. Moo tax mu dem ba Mbàkke Bawol di wax naan Touba alal tuurootu na fi, deuxième ville bu Sénégal.
Nga ne gars yi dañu sàcc di fa sotti.
Voilà, te man damay nangu def fii la palais bi nekk ak lépp, mais Touba mooy première ville de.
Dëgg la.
Parce que Touba ni mu toll léegi, maar day taal yi la fay yeewoo ci ay doomu aadama. Fi mu toll nii rek màggal guñu, mais Touba trafic la vendredi passé. Xam nga maa ngi woon Touba samedi, maa ngi woon Touba dimanche, maa ngi Touba lundi, maa ngi Touba.
Macha Allah.
Xam nga.
Saa Touba nga yow.
Voilà.
Acca ma bàyyi la nga tàggoo.
Léegi waa sister, xam nga.
Émission bi
bi may ñëw nag dama tëdd. Xam tee ma sarale. Yeah, mais.
Macha Allah.
Maa ngi lay gërëm.
Macky day jàll léegi nii.
Maa ngi lay gërëm. Yee, Macky dafa am kii ah.
Dafay jàll nii léegi.
Ok.
Ci vidéo conférence bi nga xamante ne moom la gars yi bëgg a seetaan. Donc moo tax dañuy daw déglu ci ko rek.
Yee, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, président Macky Sall, yàlla na Yàlla defal jàmm Sénégal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Touba, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ngeen gën a xam ne maanaam réew mi kenn jiituwu leen te kenn du leen jiital.
Am na solo.
Ba tax na maanaam teguma ko nag ci ay affaire tarixa. Dama ko teg ci mbooloo ma fay yeewoo.
Macha Allah.
Voilà, léegi xam nga parce que Sénégal ñëpp benn lañ, di ñaan kilifa diine yëpp Yàlla defal leen jàmm, ba pare di ñaan président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, conseil des ministres bi di ñëw commencé ci waxtaanee Le conseil des khalifes généraux.
Incha Allah.
Commencé di ko waxtaane. Président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, commencé nga xool nooy def ba taxawal loo xamante ni moom mooy nekk le conseil des khalifes généraux pour ñu mën a defar suñu Sénégal. Sénégal, Yàlla na leen jàpp, Yàlla defal jàmm, defal ko.
Allahumma amiin.
Président Macky Sall, yéen Yàlla defal jàmm nga jiite Nations Unies, parce que bu amul dina bari ñu xaru de.
Non, dina am, incha Allah, amin. Alors jaajëfal leen bu baax a baax.
Thank you.
Équipe technique bi, merci à vous. Assane, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Restez scotchés parce que dañ leen di tegal, incha Allah, en direct sur Sénégal 7 TV, le grand débat bi nga xamante ne Macky Sall daf koy daal di amal léegi léegi foofu fii ca New York ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy ay concurrent am ñu mun nar a fas yéene bokkal di wëri li nga xamante ne moom mooy secrétariat général foofee ca Nations Unies. Donc ñu bàyyi leen ngeen daal di seetaan débat public bi naka lay wala grand débat bi naka lay tëddee. On vous donne rendez-vous, inchallah, très prochainement. Merci beaucoup.